Na génn ci man ak ay duulam. Toog ci live yi di ma duulal ne ko ni ci génn na ma na bàyyi, laaju ma ko lenn. Audio yeeg vidéo lépp lu ñu am nañ teg stable, wax naa ko. Def naa ci live wax ko, def naa ci vidéo wax ko. Dégg nga, maa la ko ñaan na fi. Yow dangaa yaru te tey te dal. Dégg nga, waxal Adji Mass mu génn ci man. Yónni ma ko pour mu ñaanal ma njekk de. Man kenn du ma ñaanal njekk parce que man dama am conscience tranquille. Waaw, dama am conscience tranquille, man dara stressé wu ma man. Dëgg Yàlla maa ngi baax. Dégg nga, maa la ko ñaan rek Nafi, yow dangaa baax, nit ku baax nga, baal ma nag ci li ma ko wax fii ci live bi, nga jéggal ma, dégg nga. Mais dama xam ne rek su ma génnaatee dugg ci Adji Mass dana metti de, dana metti lool, ndax du ma reculer bi yoon. Du ma ci xool ma Sàmba, du ma ci xool ma dem, du ma ci xool ma Sàmba, du ma ci xool ma dem ba te fii laa koy toog langal ko ba mu yaakaar ne man damaa kete kay ni. Déggoo ma de. Waaw, léegi nag wax ak moom mu génn ci man balaa may toj gatam. Waaw, na génn ci man parce que bëgguma toj gatam, wax dëgg Yàlla, parce que nag il est temps que mu changé. Man yónni ma ko te du ma ko mos a yónni, xalaatuma ko. Day dem ci live ay duulkat di ma duulal, na génn ci yooyu. Dégg nga na fi nga baal ma, yow nit ku baax nga te dangaa am nag yar. Dëgg Yàlla, nit ku ànd ak yar nga, nit ku respecté doomu aadama, nit ku xam valeur nit. Ah, man bi nga waxee ak man ci laa bàyyi Adji Mass, ci laa ko bàyyi. Keroog bi ñu génnee audio bi damaa génn défendre ko, mais bi ma dégloo audio duulkat yi mu duul, ci laa génn ne ko na bàyyil duul, kenn du yàq sa nawle, kenn du yàq sa nawle. Donc man duma duulkat ba moom mu toog naan daf may défendre, di ma ñaan njekk, di ma ñaanal njekk. Man duulkat du ma ñaanal njekk de, man duulkat du ma ñaanal njekk, taskatu kër du ma ñaanal njekk. Koo xamante ne sa audio yaa ngi fépp ngay duulal nit ñi di yàq deru nit ñi, man kooku du ma ñaanal njekk de. Wax ko loolu, maa la ko ñaan nag, dégg nga, baal maaq na fi sama rakk ju baax ci gën nga, yaru nga, teey nga, dal nga, nit ku am sutura, nit ku bari sutura. Ah, wax dëgg Yàlla, te Sénégal gépp xam la ci fulla, ci fayda, ci jom, ci personnalité, ci gëm sa bopp. Duggoo ci dara ñàkk fayda. Bi ma la xamee yàgg na, xaw ma ñaata at léegi. Waaw, donc waxal sa mbokk boobu ne ko mu génn ci man balaa may toj gatam, ndax jamono ji nag, ah, su ma génnee pour toj gatam, kenn du ma mën a téye de, kenn du ma mën a téye. Te man nag safara laa, gaaw ma takk, mais su ma takkee moom c'est fini, du ma reculer. Li nit ñi naan danga koy seet ak dangay dootuma seetati kenn de, déedéet. Voilà, loolu laay bañ, dégg nga, jàpp ci rek. Merci Nafi, jërëjëf, nga baal màq nag li ma ko wax fii ci live, maa ngi jéggalu, dégg nga. Voilà, damay bañ rek nga gis vidéo dagg-dagg rek naan maman commencé na ci Adji Mass di ko attaqué ak yooyu, fekk attaqué wu ma ko. Man dama ko doon dimbali, far nag moom mu attaqué ma. Man dama ko doon dimbali di ko laayee biir ne ko bàyyi live yi ngay dugg ñu lay toroxal, bàyyi live yi ngay dugg ñu lay ñàkk kersa. Merci yow doomu Rox, na nga def, yaa ngi ci jàmm, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Dafa dugg ci ay live ñu koy toroxal, di ko saaga, di ko xas, mu toog fa di saagante, di xasante, di waxante lu ñaaw. Ma bàyyil ko vocal ne ko wàccal, mu tontu ma. Ñu teg ci 2 fan, non, ci lendemain ba mu envoyé message ne ma yow danga ma doon yàq. Ma ne ko man musuma laa yàq, musuma wax ci yow lu bon, musul am. Boo ko amee génnal ma audio yi ak vidéo yi nga tegal ma ko. Mu dem ci live mi ñu xas ko foofu, saaga ko. Ma gis ko, ma jël vidéo dagg dugal sama page. Mu ne man dama ko bañ. Doomam nee na man lan moo tax ma bañ ko. Ma ne ko musuma laa bañ, musuma laa bañ. Bonsoir, bonsoir. Ma ne ko man musuma laa bañ, dama laa yéene jàmm rek di la laayee biir, ndax soxoruma ñi nekk ci TikTok comme ñenn ñi nekk ci TikTok, man bokk mu si ñoom. Su ma gisee loo xam ne day gaañ nit nag damay wax, boo mënee dégg alhamdulilah, boo mënul dégg yaa xam. Maam Ndiaye sama mi nga xamante ne wax naa ko ne ko ku soof nga, li ngay def tegoo ko fenn, ah, da nga ëppal teeyoo, da nga war a dal. Waaye yow kooku li ma ko wax moom mu encaissé ko, pourquoi pas moom? Ah, moom mu encaissé ko, pourquoi moom, pourquoi pas moom? Man ma yéene la jàmm ba di la waxal lu baax, xam nga ne kay soxoruma. Ku soxor dina la wax ne la moytul. Ah, nañ waxante dëgg rek. Ah, aji dem ba ëppal nag, dem dugg ci live yi ne man lay yàq, man lay xas, man lay wax n'importe quoi. Ci laa ko récupéré na téegal maamam ba mu nelaw. Ci laa ko récupéré téegal maamam ba mu nelaw, wan na ko fii daaray lëg la gudd nopp du fi jaay. Boo réewee aller, réew naa aller retour. Man mii di doomu banlieue, juddoo Fass, yaroo Medina, màggee Colobane, dëkk ci biir banlieue ba. Xam yow koo gën a xamadi.
Kan nga gën a réew? Man su ma tàkkee kenn du ma contrôler ndax nit a ngi sama kaw, du ma ko séntu. Mais après nit ñi di la woo, di la ñaan njekk comme yow sama rakk ju baax ñi na fi baax bay bëgg a dee. Keroog bi nga waxee ak man, billaay sama yaram bi fa la simmeekoo, fa laa pare ca moom. Waaye commencé na, su ma ko récupéré bi yoon boole ma ñaane du ma bàyyi de. Xam moom nee na day def challenge bi yoon, lu raw challenge laa koy defal, lu raw challenge laa koy defal. Barke Rasulullahi, lu ko raw ca biir Dakar laa koy commencé. Déggoo ma de, ci biir Dakar laa koy commencé, mu xam ndax man may kan. Bi yoon moom du ma ko may dara nag, lu leer laa leen wax. Na génn ci man, na génn ci samay problème. Problème bu ma am na ci noppi, na ci maanu moo gën, dégg nga? Voilà, balaa ma koy téegal, ndax bëgguma koo téegal. Wax dëgg Yàlla, bëgguma koo téegal, ndax audio yi mu yor rek doy na sëkk, audio yàqkatu der moom, merci. Te bëgguma koo toroxal nag. Te bi yoon moom damaa décidé bu continuer moom danaa ko toroxal de. Maa
Ay, def leen très attention, xaalis dañ koy liggéey.
Xaalis dañ
Jeu yi ni ngeen ci jógee mu jaral leen lu nekk.
Xam nga ñun bu njëkk rox yaa ngi fàttali bu njëkk dañ daan teg suñuy live nii, ah, ñu toog nii di jouer, di waxtaan nii. Te jeu bi ñu daan def entre ñun la, suñu biir, ñun suñu biir ñoo daan mayante ay cadeau noonu, ruube, waxaale suñuy idée, waxaale suñuy xalaat, yeetante. Mais léegi gars yi dañ ko def métier. Koo ca gis rek ma nga takk écouteur ba, dugal écouteur bi nii, fii lay dugal écouteur bi, fii lay dugal écouteur bi, ah, dugalaat beneen écouteur bi fii, dugal beneen bi fii, di duur rek pour bëgg xaalis. Non, il faut que vous allez travailler, il faut que ngeen dem liggéey ji. Loolu mooy dëgg. Boo leen demul liggéey ji di sotti. Ñag yi, c'est des imbéciles. Les majeures partie des ñag, c'est des vrais imbéciles. Donc allez travailler, dem leen ngeen dem liggéey ji te bàyyi yëfu ñàkk fayda yi nga xamante ne moom ngeen di def. Dem leen ngeen liggéey, loolu mooy dëgg. Ku leen ko waxul da leen a ragal. Ñun bu njëkk dañ daan def affaire jeu, di fo, di ree. Xam nga, dañ daan def affaire jeu, di fo, di ree, di waxtaan. Xaaral waaye yow, loo may saaga? Xool nga sa bopp. Yaa ngi mel ni nagu première communion yooyu nga ne man ngay saaga. Loo may saaga? Lu ma jotee ak yow ba may saaga? Dama laa xam, xaw ma la, dama may daggali saaga. Ah, war a sa baay sullu bi gàtt bi mu yor ba jur la ba nga mel ni dàngeen, xëy na looloo tax xanaa nga mel ni hippopotame, xanaa looloo tax nga may saaga. Waxal sa baay nag na dagg cucoom bi nag, cucu bi ndaw na loolu nag, na ko dagg ñu montelaat ko beneen. Wax ko loolu, dégg nga? Waaw, waxal sa baay na dagg cucu bi ñu montelaat ko beneen, wax ko loolu, dégg nga? Waaw, boo ma saagaatee dinaa xëcc sa yaay ba mu ñëw, ma xar job bi, dugal la ci, génnewaat la ci, dugalaat la ci, ba pare door laa tëj, dégg nga? Dagg, waxal sa baay su lombu gàtt boobu mu jël ko, ah, mu ñaw ko, dagg sa cottu yaay bi, mu boole ko, mu dugal la ci, ñaw ko, jël bun bi xar ko, dugal la ci, ñawaat ko. Bonne journée. Mbaa yaa ngi am jàmm? Dara méttiw la? Ay yow, bu la dara métti. Ah, yaa ngi mel ni nagu première communion de. Bu la dara métti. Ana yow, ana man nga may daggali saaga? Lu ma la def? Damaa joteeg yow? Damaa juutal sa yaay? Damaa juutal sa baay? Juutal ma sa baay, juutal ma sa ndey, juutal ma say waa kër. Nga war a mën a toog rek nekk jigéen naa man ngay saaga. Loo may saaga? Lu ma joteeg yow? Lu ma la def? Lu ma la wax? Mag may daggal. Ah, war a yéen da ngeen yaakaar ne fii ab benn bokkat dafa nekk bu war a ragal. Waaye yéen mës ngeen gis doomu Casamance buy bokkat di daw, di tëb, di dal? Merci sama xarit bi, ah, Diop Modou, Diop Moussa, mu kii Momo, xam nga Diop Momo, xam nga Momadou, ah, ama doomu mës ngeen ko gis? Génn ci li ngeen nekk. Ah, xam nga yéen seen problème mooy da ngeen bëgg maa nekk la vulgarité comme yéen. Je fais les mauvaises choses comme yéen, ma dugg ci même domaine comme yéen. Loolu ngeen bëgg. Je ne peux pas faire comme vous. Yow xooloo sa bopp ak sa téere buum bi nga takk ci sa baat bi. Yow ab xiiboon nga, nga ñëw rek bind ma commentaire, daggal ma sa caapa ndey. Waaw, sa ndey amul caapa moo tax. Sa ndey bu amoon caapa, xam naa dañ koy jël rek dugal ko, dugalaat la ci rek, ñaw ko.
Bëgguma ñaaw waay, bëgguma wax lu bon, parce que ñi may seetaan aussi. Ah, génn ci li nga nekk. Lii, xoolal ma lii, xoolal fi nga nekk, xoolal, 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 xoolal sa bopp. Lan ngay nuru? Nga mel ni xaj ne nga toog fi naa man ngay saaga. Xool, xool, xoolal, ayo ndeysaan, xoolal mu mel ni nag, mel ni nag, yaa ngi mel ni nag, ah, yaa ngi mel ni nag nga may saaga. Wayu nit nga. Ah, la ilaha illallah, ay wajjile. Ah, génn leen ci li ngeen nekk nag. Ah, parce que Mama Jaat du tontu rek moo tax. Léegi nag du ma tontu ñëpp de, waaye des fois nag moom ma xorom. Yéen, bu nit buggul saaga sax, yéen a koy saagaloo. Bu nit buggul wax lu ñaaw sax, yéen a koy wax loo. Ah, léegi nag da ngeen tax man ma bara bokk ci catégorie saagakat yi, catégorie ñuy wax katu lu bon yi. Ah, loolu du man waay. Itam nag xool leen ma nag, xool leen ni ma mel. Xam ngeen ne boo leen ma gisee ak sama leeraay bii, xam ngeen ne du ma nit ku soxor, du ma nit ku bon, du ma nit ku wax lu ñaaw. Ah, xëy na dëgg yi metti rek mooy xaw a mel ni comme kaani. Léegi nag nee nañ man na encaissé sama problème, bàyyi problème bu jàmbur yi. Man dama amul problème bi, amul benn problème, maa ngi ci jàmm. Kaa bu fi dugg ma wax ko, dégg ngeen? Voilà, loolu ngeen di bañ. Par la force di ngeen ko dégg.
Lu nekk. Am na ci ñoo xam ne taluñu sax seen jëkkër yi ndax jeu yi. Man gis naa ci xale jigéen ñoo xam ne ci xoole ci jeu yi la ñuy nekk ba mu leer. Jeu yi day yàq relation de.
Tama war dem liggéey.
Ku ci am sa jëkkër, man sax góor sax mën naa comprendre, mais jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy nekk ci jeu yi, mën ngaa dem ba benn donateur mën na lay jox, di la jox, di la jox ba mu yàgg nga xeeb sa jëkkër.
Créer son lay.
Mën nañ lay jox ba mu yàgg nga xeeb sa jëkkër ndax donateur bi lim lay jox. Waxati naa de, su ma waxee nag ngeen ne ah, meeru Allemagne bi wax na. Mais jigéen nga am sa jëkkër ba pare nga nekk ci jeu yi di jeu, benn waaye mën naa jóge fee fekk moom nopp na la, ndax léegi dañuy nopp jabaru jàmbur yi. Xaaral kii départ.
C'est vrai de.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Dangay am sa jëkkër joo xam ne Da ngeen di jógandoo di dóorandoo.
Heure bi des na.
Sëy du alal. Yàlla mista sama waa ji namm naa la. Yàlla bu la booleeg nit ngeen nekk ay xale, nga bëgg ko te Yàlla tax, nga di ko muñal te Yàlla tax. Mais gis nga TikTok bi li mu yàq bari na. Man li may seetlu sax seetlu woo leen ko.
C'est vrai.
Te jigéen ju bëgg xaalis moo gën a bon.
Waaw.
Parce que jeu yi dégg naa mën nga cee wàccaale 200 000, wàccaale ci 300 000. Loolu dafa yomb trop.
Waaw, ça dépend nga am ay baax rek.
Waxatuma laa nga yor sa jëkkër di sëy tey benn samba.
C'est que boo amee ay donateurs yu baax, waaw, mën nga ko wàccaale. Ah, boo amee ay donateurs yu baax mën nga ko wàccaale. Mais man de du ma lekk xaalis TikTok. Man mii, man du ma lekk xaalis TikTok. Lu ma nit may ci cadeau dama koy maye jiwaat ay ñuy def live.
Na laa gis xemmem la ne ah, kii jekk na, ndax am na xale yu góor yoo xam ne dañuy nopp boroom jëkkër. Am na xale yu góor yoo xam ne dangay am jëkkër te dañ lay nopp. Léegi bu ko defee da leen koy jaral, dañuy ñëw di la jox ay univers, di la jox ay gaynde. Loolu mën na dem ba mën na tas sa sëy, ndax mën nga dem yow ba xeeb sa jëkkër. Parce que bu fekkee yow yaa nekk célibataire, nit ñëw rek di la teral, nga ne ah, diw de teral na ma, loolu mën nga dem ba sax mën na tas sëy. Kon nag def leen très attention. Ñàkk personnalité weesuwul yor sa jëkkër di sëy, di nekk ci jeu yi ba 2 heures du matin, 3 heures du matin. Loolu ci ñàkk personnalité la bokk. Nit da ngay am personnalité.
Moo tax góor ñee war a am fulla di fase seen jabar yi bon yi.
Jigéen da ngay doylu. Jigéen boo doyluwul, lu romb fëkk la.
Wax dëgg Yàlla.
Nañ waxante dëgg. Soo yorul jëkkër sax mën nañoo wax ne célibataire nga, mais yow nga yor jëkkër di sëy, 2 heures du matin, 3 heures du matin, ku yeewu fekk la ci sëy yi, nga naan On prend le gant.
Ku dem bala fa.
On fait le gant. Oh oui, sama ndey, gant yi ma. Mais loolu, mais c'est quoi ça?
Wax dëgg Yàlla nag.
Mais c'est grave.
Ku ci am jëkkër, sa jëkkër bala.
Mais c'est grave. Góor booy sëy moom, boo demee ba xeeb ko kay, bàyyi ko mu dem.
Ak bu la ñuy raxas seen baño yi. Wax dëgg Yàlla.
Mais lii ci ñàkk personnalité la bokk. 2 heures du matin, yow 2 heures war laa fekk fa tubaarikàlla, macha Allah, nga tëdd tubaarikàlla ci sa tablette chocolat wu jëkkër.
Sa répétition commentaire bi soof na ma de.
Waaye yow 2 heures du matin du la fekk nga tëdd ci sa ci tubaarikàlla ci sa tablette chocolat wu jëkkër nii di ko jàppal gaam, di ko raay wala nga koy defee ay yëf.
Mais 2 heures du matin sax dafa dafa guddi. 22 heures rek doy na.
Nga bàyyi ko ca lal ba, ñëw toog Taal sa caméra di live di ñaan Naan don waar.
22 heures. Nga fay téléphone yi. Ah.
Oh Maxi, oh merci beaucoup, eh tu as donné le gant, oh sama waa jaa ngi noonu. Jigéen ju am personnalité, boo amee jëkkër nu genre am na ay nuyoo yoo xam ne sax doo ko nuyu góor. Jigéen da nga am caractère. Kuy sëy ak ku sëyul du benn. Génn leen ci li ngeen nekk.
C'est vrai.
Kenn yarewu leen nii. Mais yor jëkkër ba pare manqué ba bëgg a dee, di nekk ci live fi di sàññaaral. Bàyyi sa jëkkër mu tëdd 2 heures, nga nekk ci live fi diw merci beaucoup, diw merci, diw merci beaucoup. C'est quoi ça? Loolu déjà yow yaa ngi yëpp lu sa jëkkër. Nit ñi dañuy xam ne yow kii nga nekkal xeeb nga ko, xoolatoo ko, da nga cee nekk nii rek pour semblant. Mais boo amee occasion da ngay dem, da ngay dem.
Eh Rox, ma wax la ne la am na yenn jigéen yoo xamante ne dañoo sëy ak seen jëkkër pour juste sullu bi rek, sullu bi kese, sullu bi kese moo leen intéressé, sullu bi kese. Ñoom tant que sullu bi normal nag, après am problème, même xaalis beeg yooyu garaaw, mais na sullu bi baax rek. Jigéen ñu bari ngay gis noonu la ñuy def, te loolu amul sens. Boo xasee ba dugg ci sëy mooy danga ci war a dee, yow ak sa jëkkër à vie. Yow ak ah mami, nuy naa la. Yow ak sa jëkkër à vie, yow ak sa jëkkër danga koy tarbiyu, toppatoo ko, jàppale ko, soutenir ko, dooleel ko, di teel a togg, di teel a pare, teel a lal sa table, teel a teg, teel a sangu, teel a sol sa yére, ah def sa parfum yi baax, nga ñëw toog. Bu ñëwee nga toog ci wetam, jox ko ndox mu naan. Boo mënee def sa njar, nga defal ko njar mu naan ba doyal, nga toog waxtaanam, laaj ko journée bi naka la demee. Waaye yow tu passes ton temps dans les TikTok. Ba pare li ma gën a bañ nag ci jigéen ñi TikTok yi, ñu ci bari, les majeures partie, du ñëpp de, ay GP lañ. Dañuy xëy di duul suba ba jant so. Ñu ngi roog si live Mama Diatta, Mama Diatta lii la wax, Mama Diatta de. Am ñoo xam ne Mama Diatta de, ah nee nañ am nañ lomotif am, waaye man na duma ko gëm, damay xaar ba mu am lomotif am. Bu ko amee nag fii laay toog ràcc nag wax ko ay bal. Dinga fa fanaan de, ilaha illallah, dinga fa fanaan, barke Rasulaay, dig fa fanaan. Doo gis caaya, doo gis Papa Ndiaye, barke yonent bi. Yow amoo lenn looy def di xaar lomotif Mama Diatta, di nga dee de. Nga war a dem xëy sangu ji, defar sa bopp, war a dem liggéey, mën a am loo denc, boo feebaree mën a am loo fajoo, ngay xaar sa bajo morom. Barke Rasulaay, wala ngay xaar sa sullu morom. Waaye yéen a tardé, barke Rasulaay, yéen a tardé. Ah ñun nag xoola, comme tey maa ngi ne man sama jëkkër bu fi nekkul, gis nga ma fii laay toog man ci nug si biir kër gi, du ma dem fenn. Maa ngi ne su ma jullee ba pare, solaat li ma solo, ñoo toog jàpp sama ñaan. Su ma mënoo seetaan télé, su ma mënul toog seetaan télé, ma taal TikTok, waxtaan ruube, après dem sama yoon. Heure julli bu jotee ma fayaat lii, dem julli, ñëwaat toogaat. Su ma bëggee waxtaan ma taalaat live. Bu fi sama jëkkër nekkee, xam nga ne li may taal live sa bariwul. Yéen na ngeen nekk ay GP di wër live yi, yéen a tardé di wër live yi, di dagg di yónnee teg. Mama Diatta lii la wax, Mama Diatta nee na lii, Mama Diatta nee na la kii nee na lii, Pape nee na non. Mais vous êtes tellement tellement ridicule. Oh, yal na leen Yàlla taxaw. Vous passez votre temps pour dire des n'importe quoi. Maanaam ma jot boobu de moo tax continuer leen, ne pas reculer. Waaw, continuer leen, bu leen bàyyi. Dégg ngeen, nekk leen ay GP seeni morom jigéen. Tey lan moo am ci TikTok bi? Nga ñëw ne ko ah Mama Diatta nii. Lan moo am ci TikTok? Nga ñëw ne ko ah ji asu nii. Lan moo am ci TikTok? Nga ñëw ne ko ah diw nii. Lan moo am ci TikTok? Nga ci ay jigéen, ci ay jigéen, ah ci ay jigéen. Mais yéen, est-ce que ça va dans votre tête? Jëkkër dañ koy toppatoo, jëkkër dañ koy toppatoo. Def leen ni man su ma wóora ne bindal loola neex garaawul. Su la wóor, su ma wóora ne man sama jëkkër day liggéey, xam nga lay génne yére yi. Mu wóor na ma suba day liggéey, bi ma ko waxee laay dem génne yére yi. Xaaral yow ma bloqué la, xaaral su yéen da ngeen nekk fi ay dof, xaaral ma bloqué la, mën ngaa dem. Mu wóore ne moom day dem liggéey, ba mu ne ma dema je travaille, bi ma koy wax laay dem génne yére ya. Su ma wóoree na ah am na chemise boo xamante ne froissé na, wala cravate froissé na, wala lii froissé na, ci saa si laa koy passé. Déggoo ma de, Ci saa si laa koy passé. Donc jëkkër boo ko toppatoo, sëy bi nan lay yàggee, naka lay neexee? Jëkkër boo ko toppatoowul, sëy bi naka lay neexee, naka lay yàggee? Du mën a yàgg di. Donc comment ça se fait que yow nga bëgg a toog ci TikTok bi, bëgg a prendre la tête pour des bêtises, pour oui ou non, patati patata, fii la xare jaar, fii la muus bi naanee diwliñ, ah, fii la maafe bi añee amee suppu kànja, ban sens la? Yow waxal sa farata rek, romb dem sa yoon. Waaye yaa ngi ci live bi, jóge fa, yaa ngi demaat beneen, yaa ngi karaat beneen live, yaa ngi karaat beneen live. Mais vous êtes en retard. Bu njëkk góor ñi ñoo nekkoon en retard, mais maintenant c'est vous les femmes, les majeures partie des femmes, c'est pas tout le monde. Man damay gis lu am kaa léegi, ma ñëw wax ci sama xalaat. Moo tax bu ñu naan Mama Diatta da ngay kaa, jëla sa kaa. Man dama amul kaa bu may toppatoo di fu mu toll nii, aw ma benn kaa man. Macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais kaa bu ma gis TikTok bi, dama ci wax sama xalaat. Dégg ko ma de, kaa bu ma gis ci TikTok bi, man dama ci wax sama xalaat. Mu neex la, mu naqari la, dama ci wax. Ndax yow mënoo toog ci live Mimi ràcc duul, dem toog ci live Fatou duul, dem toog ci live Ibrahima duul, dem toog ci live Moussa duul, dem toog ci live Mamadou duul. Léegi nga ne man duma ràcc, duma wax ay bal lay wax man. Man ku may teree wax ay bal ci TikTok bii, ma xam ne ndeyam juddoogul.
Non, da ngay dem, da ngay dem. Nit boo demee ba dugg ci sëy, da ngay respecté ki nga nekkal.
Loolay dëgg.
Jigéen da ngay sagal sa bopp.
Wax dëgg Yàlla.
Am personnalité, heure tëdd bu jotee nga tëdd, heure yeewu bu jotee nga yeewu.
Maa la ko wax.
Ah, wax fa dëgg Yàlla, moo tax nag sëy yu bëree ngi tas.
Ban heure a jot? Ok.
Sëy yee koy tas de, parce que ngóor day ñëw joxe universel, ngóor day ñëw joxe ñeenti gaynde. Bu ko defee sa jëkkër ji nga xam ne dépense bi sax balaa koo lijjanti di jóg ko daanu. Bu ko defee da nga koy xeeb. Boo tëddee sa xel ci ngóor lay dem, boo yeewoo sa xel ci ngóor.
Et sax xam nga ne ñu ci bari ci TikTok bi nii, seen jëkkër yi bari ay mécanicien la ak i menuisier. Xam nga loolu de, ñu ci bari seen jëkkër yi ay menuisier la, ay mécanicien ak ay ñuy liggéey bâtiment yi. Loolu ñu ci bari seen jëkkër yi loolu la ñuy liggéey. Léegi nag kooku bu ñëwee, li nga ko war a njëkk a defal déjà mooy jox ko ndox. Ndox bi nga koy jox dafa war a nekk ndox moo xam day sedd guy. Nga teg sa njar, di leen def njar, ama njar lañ koy xoma, njar lañ tudd, xamu nuñ ko xate, vraiment fàttu njar la defe naa. Da ngay jël boisson kii Sprite, war nga jël boisson bu gàtt boobu am Sénégal, xam ndax am na te ba léegi, xaw ma nu mu tudd, boisson bu gàtt boobu, ndaama loolu, ndaama loolu rey naa sama bopp Sénégal, bakki Rasulaay. Gazelle xaw ma seps xaw ma nu mu tudd. Mais gis nga boobu boo ko jëlee, defal sa glace, defal sa soow, defal sa gloria bu léger bi, nga defal ko njar mi, jox ko ko mu naan. Ah, kooku da ngay wàccee coono bi. Bu lekkee ba pare, ay waay, de leen maase seen jëkkër yi waaye surtout loxo yi, loxo yi. Oh, waaye di tànk yi rek, tànk yi baax na parce que foofu la deret ji di yéeg. Parce que boo tee fii, fii nga tee fii di bës si tànk bi nii, fii nii, fii ci tànk bi, fii ci tànk bi nii, ah, tànk bi nii, fii nga koy bës fii, fii baax na, deret ji day yéegaat, day yéegaat, loolu baax na. Waaye des fois ngay bës ci loxo yi aussi baax na, loxo yi nii pour neer yi, pour neer yi dafa baax. Yéen amu leen yërmande seen jëkkër, moo tax ñu bari seen sëy yi day tas. Waaye ñun ñi am suñu yërmande jëkkër, ah, macha Allah, sant Yàlla, alhamdulilah, yàgg nañ ci te Yàlla nañ ci gën a yàgg. Mais tey boo leen amee seen jëkkër, da ngeen ñëw rek, tànk bi boo leen koy bës sax, yaa ngi naan ni ma yàkkamte mu gaaw ba ma dem seetaani Rox, ni ma yàkkamte gaaw mu gaaw ba ma dem seetaani kaaw Mama Jaata, ni ma yàkkamte gaaw mu gaaw ba ma dem seetaani keneen ak keneen. Non, tu prends le temps pour ton mari. Looluy dëgg. Ki la takk da ngay jël sa temps ci moom. Dem na liggéey suba ba jëm soo gisoo ko, bu ñëwee looy talee téléphone, looy tal téléphone? Dama lay laaj rek, sa jëkkër ji dem liggéey ba ñëw la, yow lan ngay talee téléphone? Loo koy tale? Wàcc na kay, ñëw na toog waxtaan ak moom, fool ak moom, réel ak moom, laaj ko journée bi comment ça se passé, ci amul lu ko naqari. Bu amee lu ko naqari nga ne ko: mais Alaaji, wuy ma, lii bu mu la naqari, yow jàmbaar nga, gaynde nga, ndaanaan nga, bete bete nga. Waaw, liggéey nag du ñàkk nag, temps en temps ay xuloo yu sew ak ay werante yu sew du ci ñàkk. Waaye nag Alaaji, yow, waaye yow nga, waaye yow nga ndaanaan. Ma ne ñëwal fii, Nga téye ko ci guddi gi, dëbb ko ba mu mokk. Voilà, sama jaraba sax naaw na, dem na ca beneen côté mais amul problème. Nga téye ko ci guddi gi, dëbb ko ba mu mokk rumbax. Boo pare, boo ko mënee maase ci guddi gi sax, maase ko yaram bi, bàyyi mu nelaw, nga nelaw. Li moo gën ngeen toog ci TikTok bi di duul, di fen, di waxte n'importe quoi. Respecté leen seen jëkkër yi. Ñun ñi ngeen di xas, ñun ñu ngi toppatoo suñu jëkkër yi, ñu ngi def lu ñu mën. Moo waral rek ñu ngi kontaan. Boo ñu xoolee duñu doo leen gis suñu kanam yi stress, doo leen gis suñu kanam yi dara, ah, dara doo leen ko gis dara. Ku mel ni comme Fatou Gueye mi, xam nga ne Fatou Gueye mi, benn jigéen, benn góor du ko takk. Kii Fatou Gueye mi, doo gis benn góor bu koy takk. Kii doo gis ku koy takk, ndax jigéen ñi gën a bon ci Sénégal mooy seen yaay, mooy seen baay. Gis nga ko, day perte temps di xëy di duul, di fen rek, nekk nafeq, nekk fumiste, nekk rambaaj. Moom Fatou, Fatou mënta am jëkkër parce que baaxul. Jigéen ji bon la, moo gën a bon. Buggul liggéey, buggul xëy, buggul gont. Genre jigéen ñi kenn du leen takk, kenn du leen takk, kenn du leen takk. Góor gu leen takk dangay ay gaaf wala nga dee. Ku leen takk ay gaaf wala nga dee. Donc nag ñaan leen Yàlla, boo leen di takk, ngeen takk jigéen ju baax. Waaye ku mel ni Fatou mi, ku ko takk ay gaaf, ndax jigéen ju ay gaaf la. Waaw, jigéen ju ay gaaf mooy Fatou. Ah, du dëgg. Donc nag boo leen amee jëkkër, def leen li war. TikTok nag passe-temps la rek, nekkul en vie boo xam ne c'est en vie réelle boo xamante ne ci non, benn passe-temps la. Ñëwal, waxal li nga bëgg a wax, après demal doxi say soxla, lijjantil say programme, defal li nga bëgg a def, foowal, reewal, waxtaanal. Waaye terewul, xoolal, da ngay jël TikTok bi ne demal nga lijjanti li nga war a lijjanti yépp ak xel mu dal. Waaye yàkkamti kaa, yàkkamti déglu kaa, amul chance. Ba pare li ma ci gën a metti, man live yi ngeen di dugg di jël ay vidéo jàmbur di ko joxe, naan ko tey lii la, lii mooy kaa bi, lii mooy kaa bi, lii mooy kaa bi, lii mooy kaa bi. Man damay toog di leen seetaan seen vidéo dagg-dagg yi, damay yéemu ci Yàlla. Ma ne ndeysaan, vous avez perdu beaucoup de temps et le temps passe trop vite. Donc li leen roog si wax ni dëgg la, toppatoo leen seen jëkkër yi. Ki la takk, jëlal sa kër ndey ak sa kër baay, da nga ko war a toppatoo, da nga ko war a yiir, da nga ko war a sàmm, da nga ko war a taxaw. Moom it mu sàmm la, taxaw la. Mais boo bëggee perdre sa temps pour juste rek dans les lives, non, amul sens de. Ah, amul sens de. Donc respecté leen seen jëkkër yi. Boo leen bëggee dégg dëgg, respecté rek. Boo leen respecté seen jëkkër yi rek, Yàlla jàppale leen. Loolu kese la. Ah, waaye yéen it góor ñi, respecté leen jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom it dañuy def lu ñu mën. Ña nga ca marché ba, ña nga ca waañ ba, ña nga ca póot ba, ña nga ca lépp. Waaye yéen it boo leen ñëwee rek bëgg a jël seen dàll yi salteeg seen yére yi salte rek, ngeen ñëw jug ko noonu, naay sul. Loolu aussi rafetul. Boo ñëwee fekk ndaw si defar kër gi ba mu baax, def ko ba mu xeeñ, ba mu neex, boo ñëwee yooyu tam si luy sel. Boo ñëwee si mil dàll ya ca biti, kawas ya simmi ko si biti, duggal si mil yére bi, wekku ko, ah, nuyoo. Boo nuyoo nga dem raxas sa loxo yi. Boo raxasee sa loxo yi, yow mii di góor, ah, nga raxas sa loxo yi, boo ñëwee nuyu ko. Bàyyi leen boo leen wàccee liggéey doo leen raxas seen loxo yi. Non, dama naa damay sangu rek, damay xaar, damay sangu rek, damay sangu rek, damay sangu. Non, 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 non. Balaa ngay sangu d'abord da ngay raxas say loxo ba pare. Balaa ngay sangu da ngay raxas say loxo ba pare, après nag si ngay door dem sangu ji. Dégg ngeen? Waaw, balaa ngeen di raxas seen loxo yi, da ngeen, balaa ngeen di sangu ji da ngeen raxas seen loxo, raxas seen loxo yi ba mu set, après ngeen door dem sangu ji. Loolay dëgg. Voilà, balaa ngay sangu nag da nga war a lekk, ah, naan ba doyal, wala soit nga naan ba doyal, dallu ba sa yaram bi commencé féex, après nga dem sangu ji. Loolay dëgg. Dégg ngeen? Yéen toppatoo leen seen jabar yi nag. Waaw, jabar yi des fois yàqu nañ, waaye foog ngeen toppatoo leen. Xool leen gars yi, lu mu gaaw gaaw dugal nañ ma YouTube. Man nag xam naa ne man it fees naa dellu YouTube. Ah, man ak sama doom Rox, gis nga ni ay waay ndaw Samba, yéen a ma dagg noonu ba dugal.
Ngóor lay dem parce que ngóor dem may na la ñetti gaynde. Parce que tey nguur ñëw sànni la ñetti gaynde, nga ubbi sa PayPal, mu nekk 600 000 francs CFA wala mu nekk 100 000 ci loo xam ne matul sax 30 minutes.
Waaw.
Loolu ëllëg sa jëkkër boo xëy yow sax doo ko faale.
Ay, c'est vrai.
Waaye ku jeu yi tax ba nga tas sa sëy. Barki sëñ naa mu xam ne di nga katt dangeen gu mag.
Wallaahi.
Parce que jeu yi xaaj bi maye.
Ba pare li leen seen jëkkër jox ci dépense, ngeen wàññi ko jënd connexion. Xam ngeen ne Sénégal connexion bi baaxul. Ñëpp xam nañ ne Sénégal connexion bi moom c'est zéro, zéro à la base. Boo jëndee wifi, wifi day tëb ak dem. Fu mu toll nii sànq maa ngi woo sama xarit bi nekk Sénégal, ah, sama copine d'enfance, mu naan ma courant daa coupé. Ma ne ko léegi bu ne ma courant daa coupé. Barki démb maa ngi woo sama waa kër yi, ñu naan ma ndox amul, robinet daa tëj. Xam nga loolu dafa metti. Donc li ñu war a wax waxuñu ko. Ngeen bëgg a dagg naan da ngeen nekk ay GP, nekk ay dangi na ki mbaam ak ki xaj ak ki bukki. Arrêté leen, àddina dafa tëradi de. Laa ilaha illallah.
Dangeen gu mag, parce que jeu yi xaaj bi maye donateur yu ci bëri ay dóorkat lañ. Donateur yu ci bëri, gaynde yi ñuy maye ci carte crédit jàmbur yi lañ koy daggee. Parce que am na yoo xam ne c'est pas raisonnable ci ko yor salaire Europe. Ñun fi lañ nekk. Xam nañ ni mu demee.
Wax dëgg Yàlla.
Donateur yu bëri ci nañu gaynde. Am na gaynde Ali Express, yaa gaynde, yaa son grand frère. Je veux que vous me écoutez très bien, merci. Jigéen sa bopp bi ndox da ciy nekk nga muus. Jigéen da ngaa war a silaaw. Mais naïf a naïf a naïf a naïf, mel ni ay xar yu amul buum, yomba jigéen ñi, yomba nax, yomba tourner seen xel yi. Da nga leen di gis dañuy rafet que tellement que, mais ay non, on peut être bête comme ça, ah. Donateur bu ñëw may la ñetti gaynde, may la ñeenti gaynde, kooku ëllëg fu mu la woo nga wuyu ko.
C'est vrai.
Yow da ngay am sa jëkkër toog nii di live naan xaaral ma woo sama donateur bi. Waa allo, sama donateur bi, ah man de taal naa live. Waa léegi jigéen ju am jëkkër nan la war a mën a jëlee téléphone am di woo góor goo xamante ne sekkuñu dara ñoom ñaar?
Ah.
Koo xamante ne nekku sa xaritu jëkkër, bokkut ak sa jëkkër dara, foo ko xamee ci TikTok lan lay maye ay gaynde ak univers?
Ah.
Nañ waxante dëgg li nekk ci réew mi, nañ ko wax te dee te ngeen bàyyi naa féq. Quand c'est trop c'est laid.
Quand c'est Quand c'est laid.
Quand c'est trop c'est laid. Góor boo ko xeebee bàyyi ko, ndax fii koo xeeb mu yeb la.
Dëgg la.
Yaa ko gis bëgg ko te Yàlla tax, xam nga ne amul dara, jeune la te borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Yaa ko xool nga xam ne jeune la, yorul, nga bëgg ko te Yàlla tax. Kon boo demee ba xeeb ko, ñaan ko baat. Mais bàyyi leen jeu yi ngeen di nekk subaak ngoon di wax ak seen donateur yi. Te des fois nga gis ci koo xam ne day am jëkkër daa di sol de ab oowam, yëkkati ay weenam, maquillage lipa lèvre. Waa léegi yow 2 heures du matin sa jëkkër tëdd di nelaw, kan ngay maquillage? 2 heures du matin sa jëkkër di tëdd ca lal ba di nelaw, kan ngay toojal ay ween?
Ah.
3 heures du matin sa jëkkër tëdd di nelaw, nga taal sa kii di jeu, kan ngay defal lipo lèvre ak ay xef? Man moom du ngeen ma mën a bëgg. Man nandite laa te man samay dëgg laa yor di ko wax.
Diggal loolu.
Jigéen daal da ngay am personnalité. Man doomaraam ji sax su ma amoon jëkkër tey jii, sama TikTok bi dama koy puus ne ku ma romb di ma nuyu dama naan la ça va, na nga def, maa ngi fi.
Maa la ko wax, boo amee fulla.
Kuy sëy ku dul sëy du benn.
Du benn. Moo tax kenn du tontu ay xaj.
Li may wax nag, Ñi am jëkkër nekk ci TikTok bi ñoo ko moom. Yor sa jëkkër, programme bu am nga dem, lu xew nga dem, taloo sa sëy, taloo sa dara, nekk ci TikTok bi di xulleeku, di ñaan ay fleur, di ñaan ay gayndeek universitaire, wayaan gu mel ni tulleeg màlle. Amatoo leen benn dignité, amatoo leen benn personnalité. Nañ ko wax, yéen a ngi yàq deru Sénégal.
C'est vrai.
Ndax ñun sénégalais yi ñun meluñu noonu.
C'est vrai.
Sénégalais yi meluñu noonu. Ñun mag ñu tojotoo ñi sax am na lu ñuy bañ, mais xale yoo xam ne amuñu daara lu ñuy bañ, wow bët, wow bët, wow bët ba di def yëfu doomaraam yoo xam ne nëbbuñu ci dara. Mais arrêté.
C'est vrai.
Arrêté leen. Concours fecc bi moom moo ma ci gën a metti. Ah bon, kon dafa am ko concours fecc, man duma leen seetaan. Des fois daal mën na la ba 2 heures romb.
C'est que man problème bi lu tax man duma mën a am yenn vidéo, yenn live yi, parce que man heure bi may jóg moo tax man damay teel a tëdd. Xam nga 3 heures du matin ci laay liggéey, heure boobu xam nga dafa teel, donc du ma mën a xam lu xew ci TikTok bi. Moo tax des fois su ma duggee ñu ne ma Mama Diatta yëgoo lii, Mama Diatta yëgoo lii, Mama Diatta yëgoo lii. Mama Diatta lan lay yëg? Lan la Mama Diatta di yëg? Du ma yëg dara. Ça va bien, ça va bien, du ma yëg dara. Temps en temps laa yem ci vidéo dagg yi, parce que man ñu bari Wax dëgg Yàlla, ñoo xamante dañuy def genre live yi, man abonné wu ma si ñoom. Moo tax donc du ma mën a xam information yi. Man ñi abonné ci man, ma leen di delloo ndànk-ndànk, ñooñu rek laa xamoon. Ah, ñooñu rek laa xam, mais ñeneen ñi mënu ma koo xam. Moo tax des fois yenn cas yi daf may rëcc. Des fois xanaa ma dugg YouTube pour mën a xam, ma mën a xam lu xew ci dëkk bi, sinon du ma xam.
Dafa am ko man duma leen seetaan.
Man information laay ëpp lu may seetaan.
Des fois daal.
Man information laay gën a ëpp li may seetaan ka ay cas yi détails ñàkk fay de. Man information lu xew Sénégal laay gën a ëpp lu may seetaan.
Nelaw ba 2 heures, romb leen seen ko def rosa bu rouge, mel ni ku xaj màtt ci tuñ. Des fois nga romb kenn def benn golosu naw mi kombel, ñuy def ay golos kenn naan joxo ma ne ko, ma ne xaaral, man xaaral ma jóg jullu ñaari ràqa di jéem a kii sama doom yi ñu dem école. Wax dëgg Yàlla, damaa xam ne femme mariée war a mën a yeewu fajar, jël say doom, sang leen, yóbbu leen école, toog ci live ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin, loolu ci ñàkk personnalité la bokk ak ñàkk kilifa. Man mi célibataire bi nga xam ne sax damaa laxlee laxle ba 2 heures du ma fekk ci ay live. Man fu 22 heures jotee fàtte naa samay dëbës. Waaye yow nga yor jëkkër joo xam ne day xëy liggéey, nga war koo defaral ndékki, yor ay doom. Am na ci ñoo xam ne nag noonu lañ njabootee, am na ñeent ba ñetti doom ba ñeent, noonu lañ njabootee. Waaye doo dégg sa xale bu onk. Nee naa est-ce que joxuñu seen xale yi doom yi somnifère, ah, ak gaz yi, ah, balaa maa bëgg a dee ñu naan gaz, ah, nga yor sa jëkkër di say am peste, ñu naan la gaz, ngay jël ay nen di sangoo, ah, di jël ay maquillage, di ñexal, di sàññaaral, mel ni kuy naan xeme. Des fois non, carab ndayu lii man am na ñoo xam ma leen juróon dama leen di rey. Ma bëgg jigéen ju am personnalité, caractère bu fort.
C'est que C'est que ñun ñoo ko doon def, te ñun luñ daan def mooy defuñu jeu wu comme jeu wu xaalis bi ñoom ñuy def.
bëgg ci jigéen.
Ñun dañ daan def benn jeu boo xamante ne dañuy wax ne est-ce que am nga bale sa kër, est-ce que am nga bouteille ndox sa kër, est-ce que am nga shampoing sa kër, est-ce que am nga brosse à dents, est-ce que am nga parfum, est-ce que am nga yéet, est-ce que am nga géej. Ñun noonu lañ ko daan defee. Ñun jeu boobu noonu lañ ko daan defee ci TikTok bi. Léegi man damay daw dem xoole géej, wara ñu ne est-ce que am nga beneen ordinateur sa kaw, nga daw dem wóori ordinateur, nga ñëw wane ko. Ki njëkk a wane rek, kooku mooy gagné, mooy nekk, mooy qualifié. Noonu lañ ko daan toppee. Mais léegi seen jeu yi, c'est man gisoo mënuma toog si jeu yi. Man des fois ma gis sama doom Njaay loo di jeu sax, ma nii laa koy rombee. Des fois mu woo Mama Jaata ñëwal kii ma, nii laa leen di rombee, parce que man intéressé wu ma, intéressé wu ma. Ñu ne ñun dañ daan def ci jeu yi, toog TikTok def jeu, mais dañ daan si jeu bi dañ daan toog waxtaan, nit ñi di ñu may ay cadeau yooyu, voilà. Mais léegi dañoo dem ba yàqu ko. Nee naa leen TikTok ñi mujjee ñëw, non, ñoo yàq TikTok ba mu yàqu yàqeet yàqeet yàqeet. Mais ñun ay initiative baax lañ fi amoon: waxtaane sëy, waxtaan actualité, waxtaan luy développé, waxtaan luy amal nit ñi njariñ, waxtaan ci xale yi nga xamante ne ñu ngi jël gaal yi, xale yi nga xamante ne ñu ngi am jom di bay. Ah, ci yooyu lañ daan nekk. Mais léegi kaa yàq nañ dëkk bi, kaa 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 kaa.
Man tey bu ma amoon jëkkër, góor gu ma romb ne ma nag na nga def, dama naan la ça va. Ku am jëkkër noonu lay nuyee góor. Bu la góor rombee ni di laami soo, danga naan ko sëñ bi na nga def, ça va. Loolooy fay bi. Waaye am jëkkër ba pare, buñ lay nuyu ngay sàññaaral ci loo nekk.
Dans 1h30.
Yëfu dooma raam yooyu moom mooy lan? Ni da ngay am fulla, am personnalité, am caractère.
Ouais.
Mais boo xoolee seen kanam sax, da ngay xam ne ñii salaamaaleykum nii rek ñu wañ seen loxo ñu tëdd. Manqué manqué bee. Loolu nag passage la niveau la woon. Faala fi jaaroon, soxor musóor, faal élégance fa tubaarikàlla, macha Allah. Ma di leen wax rek ne la Fallou Thiam lii bum la dala ci ñagi ay dóorkat lañ. Heure bi nag heure wax la, comme jeu yi jeex na, am naa droit jox la conseil. Du noonu, jox la conseil waa ba pare tamit jeu yi tamit boo ko mënee wàññi tamit, Thiam Dogo, Thiam Babel, nga wàññi ko, parce que am na yoo xam ne bu yàggee da ngay yeblu sa jabar.
Dëgg la.
Yow nandite nga, réel nga, amal loo teg. Même bu dee sax magasin la wala dara, nga toog fa sax di jeu. Du noonu, ñu xam ne fàllukat teg na lii, parce que sa jabar xale la te dafa nekk ak ay nawleem te bañkat la. Wutal loo teg, tegal dara, tegal dara, nga toog fa. Même boo ci toog di jeu, nga toog ci di jeu. Mais bëgguma di dégg Fàllu muy def day jouer entre guillemets.
Loolu tamit Conseil la pour man.
Mais loolu amul métier sax. C'est pas un métier, il faut aller travailler.
Parce que sa jabar ji barki démb lii ni ko yóbbi.
Même bu dul dara sax, Rox, ñoom ay xale la, ils sont tellement jeunes, donc ñoom dañu war a dem liggéey quoi, nekk entrepreneur, xam nga, aller travailler, gagner votre vie. Mais ñun mère yi màggati sax ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey ji daan suñu doole, ñàkk tooy xepp. Fii ci Europe bi ñu am suñu ñaari liggéey, bu ñu ne fii am na liggéey ñu dem fa. Mais yéen ngeen bëgg a topp ci jeu bi rek, jeu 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 amul njariñ. Donc il faut ngeen aller travailler, gagner votre vie. Waaw, dem leen ngeen liggéey, nekk leen ci bureau yi. Tey Fallou bu bëgg fëggee benn bureau dañ koy jël, ne dem fëgg benn bureau boo xamante ne wàllum ordinateur ak wàllum technologie ak yooyu ak ñoom seen, parce que ñoom xarañ dañ ci, ñu jël ko léegi mu am salaire di moo gën. Waaw, moo gën liggéeyal, bul def loolu, loolu baaxul. Topp ci jeu yi ñàkk fay day amul benn njariñ. Xaalis jeu yi mooy loolu barkeelul li amul benn barke.
Parce que sa jabar ji barki démb lii ni ko yóbbee, yow it am nga ci part de responsabilité, parce que yow la doon défendre. Nee na dafa romb ay commentaire ñu lay xas, te nee na dalaa bëgg, te xale la, te xamul communication, te lim def, elle a bien fait, dafa défendre jëkkëram, parce que xale bu am fulla la, xale bu am personnalité, kenn yabu ko.
Merci Rox.
Nit ñi dañ koo bëgg.
Très bien.
Kon nag tegal dara, mon frère, du noonu?
Ça va bien.
Tegal dara, da ngay dem di tëdd ak sa jabar, di bàyyi ci jeu yi ngay fanaan.
Di ñam di ñam paaxu baax na ci de.
Parce que jeu yi da ngay dem ba da nga ciy accro. Da nga yor jabar, da nga yor doom. Parce que tey jigéen dafa soxla amour.
Boo bëggee mel ni ca Paris
Jigéen dafa soxla ku koy jege. Faa yi nag mën naa bañ a feeñ léegi, mais après mën na feeñ.
Baax na.
Du noonu? Dafa am heure boo xam ne nekkul ay heure réseaux sociaux, dafa am heure boo xam ne heure tëdd waxtaan la. Heure boobu la góor di waxtaan ak jabaram, muy 2 heures du matin, 3 heures du matin.
Heure boobu Non, heure boobu sax du heure waxtaan, Rox.
boobu la heure waxtaan.
Boo bëggee dëgg-dëgg, heure boobu heure nelaw la, parce que doomu sénégalais, doomu tubaab yépp a yem. Dafa am heure boo xamante ne da nga ko war a nelaw. Nit dafa war a nelaw 12 heures de temps. Boo ko mënul, au moins defal 8 heures ou 9 heures de temps, quelque chose comme ça. Ni ma ko mën a daggee mu xaw a gàtt rek. C'est-à-dire que nit da nga war a tëdd 9 heures, yeewu soit 6 heures du matin wala 5 heures du matin. Moo gën teel a tëdd, teel a nelaw, teel a yeewu, teel a dem liggéey, teel a wàcc, ñoo toog sa kër, nekk ak sa njaboot. Loolay dëgg, loolu laa gëm, Rox. Waaw, 8 heures de temps, waaw, 8 heures de temps, ok, 8 heures de temps.
Jabaram muy 2 heures du matin, 3 heures du matin.
Merci. Fatou.
Heure boobu la heure waxtaan. Sa jabar am na accès, visibilité ci réseaux sociaux yi, yow tam yaa ngi ci 5 millions. Lu ngeen teg sénégalais yi dañ koy warax nii normal.
Rasulallahi.
Xam naa nag yaa ngi ci yoon bi, te yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin.
Nga bokk ci milliardaire u Sëñ Fallou yi.
Amiin waay.
Yàlla aar leen, làq leen fu Yàlla làqul.
Amiin.
Parce que nag ay xale ngeen, dara jomb ngeen, mais teggi sa tànk ci jeu yi tuuti.
Dëgg la.
Moo bébé d'amour, loolu nag conseil la woon, du xastu dara.
Déedéet, yow koy xaste
Juste une petite conseil. Du noonu? Man li nit ñi di ngun ngunee nii di wax, man damay joxe samay conseil, bu ma paree quitté jàll ci leneen. Aw ma dara lu may nguñum nguñum ci suuf naan nii noonu. Du noonu? Waaw kay, wala nga def comme MMK. MMK mu ngi nii subaarikàlla, sama waa ji gisoo.
Ubbi na magasin de.
Nga ni fexe na ci ba Réaliser ci ay boutique am ak ay yëfam, di tabax këram ca Kundung.
Sénégal.
Toog jàpp ñàmburam, nekk ci leneen. Léegi sax da nga koy wër naan waa ana MMK, wala boo ci demee ba profité ci ba Yàlla kii la ci dara, puusal nga téye sa jabar, téye sa doom, sëy sëy bi du noonu. Kon nag maa ngi leen di bàyyi, di leen wax am leen journée bu neex. Maa ngi continuer dem fi may dem, di leen wax ne leen Lemfi application bi wóor bi meilleur, Lemfi transfert d'argent bi nga xamante ne fa tubaarikàlla macha Allah doo fay dërëm, gratuite la. Da ngay dugal sama code promo ROX ba pare LR bi daanu si naa, pare naa de, maa ngi ci biir LR bi de, pare naa. Dinaa dugal lien bi, yéen ñi bëgg a dugg liggéey ak LR, dinaa leen jox lien bi ngeen dugg. Yéen ñi bëgg élixir bi, bu fekkee amoo leen ay moyens, na ma leen ko defaloon rek, na woon fa woon.
Dagg-dagg rek.
Ma defal leen ko tontine, ku teggi am trois paquetu élixir ba pare. Élixir dañ koo defaraat, laa ilaaha illallah.
C'est vrai.
Élixir dañ koo defaraat, ku ne xam na ne élixir day maye doom.
Dëgg la.
Xale yi ma fi may doom bari na.
Ci laa nekk.
ci Élixir bi ci kàttanu Yàlla ak mbaax.
Ci laa nekk ak madame Thioye.
Xale yoo xam ne demoon nañ ba xàddi, ñetti paquetu élixir ëmb ba jóg. Am na ci koo xam ne doom jaa ngay doxi soxlaam.
Dëgg la.
Heure bu ko xëyee vidéo ko yónnee ma ko.
Maa la ko wax, dëgg la.
Kon ñëw leen ak Rox ci LR bi, ma jox leen produit yi meilleur boobu nga bëgg.
Contacté leen ma. Bee passé 10 personnes ngeen woon, ma defal leen ko tontine, ku tegg am trois élixir parce que traite.
Waaye Rox na, bul fàtte, yow Rox, bul fàtte mukk ne ah, am na luy waaj a ñëw de. Liy waaj a ñëw, Rox, bu ko fàtte de. Ah, feebaru cancer bi mu ngi waaj de. Ah, Octobre rose mu ngi ñëw de. Bi yoon 20 millions laa bëgg nga laal ci table wara lu ko raw, bu ko fàtte de, Rox. Waaw, LR yi neex na lool nag, d'accord, man ci laa nekk yàgg na. Mais man jaayuma. Man ki ma dugal ku amee kuy jënd moom laay woon ne ko jaay ko, man jaayuma. Moo lay wan ne ma damaa doylu de war kër wallaay. Képp ku bëgg man boo ma wooyee man la demal diw, ma jox la numéro ne la moo lay jaay LR, mu jaay la. Waaye man yoruma leen sur place pour jaay, mënuma ko, mënuma jaay. Ku nekk ak li nga man, man liggéey laa xam, mënuma jaay. Toog di jaay man mënuma ko. Danaa essayé nag xool lan laa war a jënd pour toog jaay. Dinaa essayé xool ba xam dina jar wala du jar, mais man mënuma jaay. Man lu ma nar a jaay maye ko, noonu la ma Yàlla bindee. Waaye bul fàttee Octobre rose bi di ñëw, Rox, su ko defee nga laal 20 millions. Waaw, Octobre rose bii di ñëw nii, incha Allahu rabbi, damaa bëgg nga laal 20 millions yi dëgër këcc, 20 millions yi wow koŋ nga laal ko, ñu dugal ko ci hôpital yi nga xamante ne ñooy fajal nit ñi cancer, surtout jigéen ñi, surtout jigéen ñi nga xamante ñoo amee cancer yi metti yi ak xale yu ndaw yi, ñu faj leen. Looloy dëgg.
Parce que traitement bi trois paquets la. Te élixir bi dañ koo defaraat, defaraat ci ay ferñeent yoo xamante ne léegi dafa gën a léegi maanaam dafa gën a efficace. Du noonu. Sama lien bi pare na, dinaa leen dugalal lien bi, defal leen live spécial ci produit LR yi. Bu ngeen bëggee mën ngeen a jëndal seen bopp, mën ngeen a duggee ak sama lien, ngeen am seen boutique, ngeen jënd seen produit yépp. Ma boole leen ak koo xam ne di leen di expliquer ni ngeen koy utiliser, boole leen ak koo xam ne boo bëggee dugg dina la guider, aider la ba nga dugg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Damaa ñëw ak LR bi ak doole, kafuma réew ma ak LR rek, tàllal continuer. Du noonu. Am leen jàmm, merci beaucoup.
Merci Rox, jërëjëf, sant nañ la, gërëm la.
Damaa ñëw ak LR bi ak doole, kafuma réew ma.
Jërëjëf Rox, merci ci bel témoignage bi nga def ci man. Sant naa la, gërëm la ci li nga wax ci man. Et ni nga ko bëggee noonu laa koy doxale. Yàlla def na du ma ragal nag, mën naa maslaa, xol bu rafet laa yor, d'accord naa yooyu yëpp, d'accord, c'est bien, noonu la ma Yàlla bindee. Mooy li ma wax sànq rek, xëy na peut-être seetaan woon sama live si suba, xëy na loolu la. Waaye boo seetaan woon sama live si suba, dama ne lu waaye am teg ci man, audio, vidéo, tegal lépp, mais bu leen monter IA. Xam naa peut-être Rox seetaan woon live boobu moo tax, ndax léegi laa gis live bi, ndeka def na live tey, xaw ma ko woon. Mais sant naa la, gërëm na sama doom, sama xarit Rox. Nekk ku baax nga. Man ak yow ba géej gi fer, yow ak Yaaya Savon, yéen ñaar ba géej gi jeex te dara du ko dindi. Donc merci à toi, jërëjëf, sant naa la, gërëm la. Dégg nga, jërë ngeen jëf yéen it. Ah, léegi waxtu julli bi jot, donc nekk leen ci jàmm, Yàlla ngeen am jàmm, ñu fanaan ak jàmm. Rajo, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay nuyu bu baax rajo, naka yi tey? Ça va? Nuyu naa la bu baax rajo. Ah, Yàlla ngeen am jàmm, passez une très belle journée. Rox nag, conseil yi mu leen jox nii, wallaay boo leen ko dégloo doo leen sonn. Jëkkër du morom, jëkkër dañ koy sàmm, jëkkër dañ koy toppatoo. Nit sëy naag jëkkëram te fekk jëkkër ji yorul, waaye terul da koo téye. Ndax lan? Dara waralu ko, dafa fàttali ko fi mu ko jëlee ak fi mu ko andi. Moo tax nit da ngay wetti gore di wettali ko di gore. Sama compagnie gi, sama compagnie gi, da ngay wetti gore di wettali ko di gore. Ndax sa jëkkër bi nga xamante ne bi nga amulee dara, bi nga melulee ni dara, moom moo toog gis la, jël la, yëkkati la këram, Yàlla ubbi la wërsëg.
Bien sûr, je parle comme je veux, frère. Et j'ai le droit, évidemment.